Solo ak message yi nga xam ne moom la ñuy jàllale. Muy plainte Dimet Ndaw bu Fatou Abdou de la Sen TV, ñuy ñaan Yàlla def ci jàmm. Bu ñu jógee ci loolu, tey mbir mi dafa neex ndax je pense que Tabaski bi, ñu ci bari nag ñi seen njaboot ne ci biir kaso yi, ñaanoon nañ tey Tabaski fekk leen seen biir kër. Waaye toujours Olof dane mu fekk la sax ci bërëb boobee di kaso moo gën tey doo fi nekk. Mooy ñi nga xam ne dañoo faatu, bu ñu ñoon tey ñuy dund, ñu nekk ci kaso bi, au moins seen famille di dem di leen gis. Ba tax na kii di Serigne Abdou Bara Dolly moom, nouvelle bu neex moo wàcc ci kawam, mooy bàyyi nañ ko mu war a fas yéene Tabaski ci biir këram. Réaction bi nga xam ne njëkk na koo def ginnaaw libération bi nga xam ne def nañ ko, Eva, dinañu ko daal di dëgtal ci Serigne Abdou Bara Dolly.
Zeyna, waaw, wax nga ko léegi, réaction bi amaana que ñu bari ci lañ focus, mais temps bi nga xam ne aussi Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké def na ko ci kaso gi, ndax bu ñu fàttali ko depuis le 8, après le 8 lañ ko jàppoon ci manifestation bi nga xam ne doon nañu ko amal, ndax kàddu yi nga xam ne moom la waxoon jëmale ko ci président Macky Sall, ci article bi nga xam ne nag mayul ñuy offenser président de la République, moo taxoon ñu daal di koy teg loxo. Loolu nag bi mu amee, je pense que c'est l'article 86, je ne me trompe pas, moom moo dàq lépp loo xam ne jëm na ci wàllum offense ci président.
Chef de l'État.
Voilà, léegi nag bi mu amee, gis nañ que ab nouvelle boo xam ne annoncé woon nañ ko depuis lundi, di wax ne que mën nañoo am yaakaar que jeudi bu ñu demee ci kanamu àttekat yi mën na am liberté provisoire, ndax ay avocat am sàkk woon nañu loolu, ndax avant loolu doon nañu wax nekkinam ci biir kaso gi, état de santé am ak nekkin ba nga xam ne nekk na ko. Moom sax doon na Voilà, moom sax doon na wax ne que c'est la première fois mu dugg kaso, du lu mu xam, mais situation ba nga xam ne ca la nekk, paquetage ba ñu ko paqueté woon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di yeneen xale ya mu fa nekkandooloon, tax na avocat am bi def kéem kàttan, waaye ay kilifa yoo xam ne dox nañ ci ba tey la ñu ko mujjee bàyyi ci gën kanamu àttekat yi, ginnaaw bu ko avocat am défendre.
Ak surtout ñu yóbbu woon ko ci ay paquetage.
Amaana que bala ñu doon xaar yépp mu mujjee sotti ba bàyyi nañ ko, dafay wala ñibbi na kër.
Ñibbi na këram. Mu doon libération bi nga xam ne def nañ ko kii di Serigne Abdou Bara Dolly, réaction bi nga xam ne def na ko Nabou, déjà libération ba bi nga xam ne def nañ ko kii di Serigne Abdou Bara Dolly, nan nga ko gisee?
Nuñ ko gisee, loolu la ko Sénégalais yi daal di gisee, parce que booy gis commentaire yi depuis bi nga xam ne moom it bi mu génnee daal dina def sortie baalu ak ki nga xam ne moom moo di suñu njiitu réew di président Macky Sall. Ñëpp daal dinañ ko rafetlu, ndax nee nañu tooñ baalu aayu li bon kay mooy tooñ daal di ñekk continuer daal di toog fi nga toog, loolu moo daal di bon. Ñëpp daal dinañ apprécier, waaye itamit ñu bëri nee nañu li nga xam ne moom moo dal ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, lépp ci politique la, ci wàllum politique lañ ko daal di teg. Politique moo demee noonu, comme boo jugee ne damay politique, war nga def sa xel ne à tout moment kaso war na la xaar. Xaw ma nag ba xam stratégie bu bees la ci suñuy njiit yi nga xam
Mooy def ay tooñ pour ñu teg la ci kaso ngir Sénégalais yi
ñu tëj la génn parce que dafa mel ni d'après les Sénégalais ñu ne loolu dafa mel ni ci politicien buzz la, jàpp nañu diw wala wax nañ diw. Gis nañu tamit ay tiktokers yi nga xam ne ñu ngi ciy génn di daal di wax ci li nga xam ne moom moo di li ni mel, mu nekk loo xam ne doy na waar ba fu doy waar yëpp. Mais liñ ciy tegaat rek mooy nee nañ le président Macky Sall mooy le président de tous les Sénégalais, nay jéggale di baale di tànqamlu, ndax tamit quoi qu'on puisse dire njiit la, te boo jiituwee itamit lu ne di nga ko daal di dégg.
Nga ne di nga ko dégg, ba tax na kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko bettul sax nit ñi, yóbbu kaso bi ñu yóbbu kaso Serigne Abdou Bara Dolly, ndax képp ku dégg woon kàddu yooyu ca bés ba, la nga njëkk a waxoon mooy fi mu taxaw taxaw waruñu ko woon bàyyi, dañ ko waroon jël si foofu mu nekk, parce que nag njiitum réew institution la, et waruñu jël ay kàddu yu ñagas di ko ci daal di ko daal di teg. Et surtout bi mu defee juumte boobu, je pense juumte la, et nit ku nekk da ngay juum. Bi mu defee juumte boobu, gis nañ Sénégalais yu bari nag, quoi qu'on puisse dire, ñu même ñu àndul ak président Macky Sall, ñi deful politique, ñaawlu nañ kàddu yooyu, parce que dañ ne kilifa kilifa la, war nañ ko sax am ab warma, ndax ñun Sénégal dañu xamee yenn valeurs yi. Gisoon nañ sax avant ñu koy bàyyi polémique bi amoon, nit ñi naan lan moo tax Sonko dema ko seeti, lan moo tax Sonko du wax ci ay waxi Bara Dolly. Mu mel ni sax dañu jàpp ni waaye askan wi dañ ko daal di dëddu.
Bon, peut-être dañ ko mere aussi, parce que boo xoolee jour bi mu waxee wax boobu, ñoom ci seen biir sëgg nañ mel ni lu deewante, parce que peut-être wax bi daf leen bett. Mais man li may wax rek ni mooy que ni lu mu def nii ba peut-être kaso fekk ko ci ay fan yoo xam ne amul liberté, ak ku xam ne ku xam liberté nu mu neexee, dina ko servir leçon, mais dina servir ale leçon ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci politique bi.
Te à chaque fois ñuy génn yenn kàddu yu ñaaw yi di ko tegante ci seen biir. Je demande tout simplement wala may sàkku wala président na bàyyi xel aussi. Bara Dolly opposition la nekk. Donc am na lu mu wax tey loo xam ne sanctionné nañ ko ci, teg nañ ay daan ci kawam ba mu am ci ay fan kaso gi. Mais ku ko waxati ci pouvoir bi aussi, war nañ la mën a teg daan yi nga xam ne moom lañ teg Bara Dolly.
Mu équilibré.
Parce que tey jii li am nii, ëllëg ci biir keneen ku nekk ci pouvoir bi su ko waxee, amul benn sanction buñ teg ci kawam.
Est-ce que ki nekk ci pouvoir Kàddu yi di ko teg
Mën na jur leneen. Mën na jur leneen. Non, gis nañ fi Amath Suzanne Camara ne nañu rey Ousmane Sonko. Wax ji ba léegi mujjul fenn, te ba léegi sénégalais yaa ngi wax ne que bu ñu jàppee Bara Dolly, nañu jàpp Amath Suzanne Camara. Donc y a des choses yi nga xam ne des fois sénégalais yi mën naa comprendre.
Surtout. Est-ce que Ousmane Sonko dem na defi plainte contre la personne? En fait loolu aussi je pense que Parce que man bu fekkee man la personne dañu ma wax, man du ma xaar kenn ne ma fajal, maa njëkk a dem defi plainte.
Je sais pas. Comme menace de mort la. Donc bu Ousmane Sonko plainte woon, amaana que yoon mën na def Mën na def liggéeyam.
Dinañ ko teg loxo.
Mais man je dis que politique jarul yenn yi, surtout boo doonee kilifa, yenn kàddu yi nga koy yëkkati ba mu lay dugal kaso, war na ko mën a jàngal pour prochaine fois. Donte politique ak lii moo ànd, parce que gis nañ fi apartheid Nelson Mandela, tëj nañ ko fi 28 ans yoo xam ne ba mu génnee ci la soog a nekk président Afrique du Sud. Te gis nga amaana que dafa toog benn mandat jeex mu dem. Kooku leçon la tey ci Afrique boo xam ne nii président yëpp war nañ ko mën bàyyi xel. Mais je me dis souvent que africains yi dañu am lu ne ci ñoom loo xam ne dafa mel ni Yàlla moo ko mooñaale ci ñoom. Dañu bëgg a nguur. Dañoo bëgg a nguur. Nguur jaral na leen lu ne.
Te nguuru ak a metti.
Waaw, te nguur dafa am lu muy àndal loo xam ne pour bañ nit ñi xeeb la.
Nguur dafa metti de.
Mu di côté communication. Waxoon naa ko koroog, bari wax, mën a wax daf ko gën, te bari wax boo waxee da ngay dem ba soof nit ñi, mais boo mënee wax benn kàddu, il suffit que nga wax benn mot, di nga jariñ nit ñi, nit ñi dinañ yàkkamti waat sax yow nga génnaat def benn sortie di waxaat, parce que da ngay wax luy jariñ askan bi.
Macha Allah, mu doon lu am solo te ñu ngi koy xaar ci sunu homme politique yi, que ce soit ñu nekk ci nguur gi ak ci opposition bi, ñu ngi ñaan kàddu yi di gën a rafetante. C'est vrai que opposition am na opposé, mais nañu ko def opposition bu sen, ku ci nekk xam ni wala sax nag dama bëgg a def dara wala dama bëgg a jël réew mi ndax dama ko bëgg a yóbbu jëlee ci état bi yóbbu ko ci état bi. Loolu la ñuy xaar ci sunu homme politique yi. Waaye quoi qu'on puisse dire, nit ñi rafetlu ñu di jël ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci chef de l'État wala di jël kaddu yu ñaaw di ko teg ci ay sunu ay kilifa, ndax dafa am nu ñu yaree loo xamante ni ku ci dégg ci yooyu nit def ko, da ngay daal di tiit. Je pense que erreur la woon ci Cheikh Abdou Bara, Serigne Abdou Bara Dolly, et ñu ngi koy ñaanal aussi mu retrouver waat famille am, passer waat de bons moments pour la fête de la Tabaski. Bu ñu jógee ci Ñaanu maamam waa Ñaanu maam wallu na ko, Tabaski bi dina ko passé ci njabootam.
Ñaanu maamam walu na ko nag de. Ah, Tabaski bi. Si.
Et ñu ngi ñaan aussi grâce bi war a am ci Tabaski bi. Je pense que ni président de def.